Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Alpha, ñu ngi lay ziar. Ah, gis naa man damaa bokkoon ci ñi doon sàkku teewal sàkku téef aajar la ko, maanaam juyal la ko ni la nga génn leeral, ndax soxna sos ñu naan ay naa nga xam ne ci oxtu yi la bokk. Nee na dangaa wax ne danga koo takk te ndeke bi mu seetee takkoo ko benn yoon, te jot ngaa jëflanteeg moom loo xam ne ku takk rek a war a jëflanteeg moom loolu muy laaj àqam. Nee na oxtu yi ci des di ko menacé ni ko Alpha du def loolu nangam nangam, ba yàgg ñeneen ñi naan ay tuuma la oxtu yi, naan ay naa masta bokk ci oxtu yi, ndekete classement la oxtu yi. Léegi nit ñi na nga génn leeral, nga génn bi nga génnee nee nga doo leeral dara, ba di ko yëf yi leerul. Sàkkutif li ñu doon def mooy nga génn leeral. Bi nga génnee nee nga say mbokki deret, say laqaarib ak say mbokk dañ laa wax ne la bul leeral kenn. Loolu boo ca yemoon mu doon aw njombe, nga dolli ci nag nii ba noppi say yeneen mbokki jullit di ngay leeral seen biir. Ah, loolu mooy neex njort dëgg dëgg dëgg. Yow sa mbir lënt raw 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 perkaal bu raw kawar ci biir guddi, ci biir ak lëndëm, leeraloo ko ni yow léegi da ngay leeral ñi nga xam si moom weex nañ tàll ci biir sunna su leer naa ñu lañ nekk, nga ne ñooñu ngay leeralal. Waaye yow mi nga xam si mbir affaire ay jànq ak ay jeeg lañ la tuumaal, jànq ak jeeg, nga ni doo leeral kenn ba noppi loola waaye wax yaa ngi koy jox rendez-vous kanam suñu borom. Loolu xoromu na de. Yow te yow ñu ngay tuumaal di leen wax lu ne, kilifa yi ngay tuumaal mel ne naan takk nañu ay nangam ci ay soxna, mel ne da ngaa gis ay certificat de mariage teg ko ci njort rek. Su ko waxee nga naan waxtaankat yi ko wax, waxtaankat yi li ñuy wax, yéen indi leen ci ay preuve. Te lu tax ngeen gis fi bind yu wér yi ak toxal yu wér yi sukkandiku woo leen ci di jël ci ay baati waxtaankat? Tey jii bi ñu la ko defee nii yow, te yow bi ñuy def yow lu ñu weng la, ndax ah soxna si carrément dafa wax ni jot ngi maanaam ñëw nga Maroc. Léegi yooyu yëpp ay lënt la, ñu toog nag di xaar. Man moom du ma tuumaal as, du ma tuumaal kenn, du ma tuumaal as gor, man munu ma koo waata sax ba as gor la moom. En tout cas rafetlu ma aw taxawaayam. Léegi nag dafa nekk ci TikTok bi, ñu nekk ci rek, aw ma jot sax, man jot aw ma ko. Waaye nag moom di wax te kenn du ko analyser, moom mënta wax. Soxna ay naa nee na tiim nga ko, ñun la waxal tiim nga ko wala tiimoo ko, nga ne doo wax. As sumtu iqraar, nee nañ noppi saxal la. Te soxna si dellu ci ginnaaw de, nee na mu ngi lay xaar rek, nee na darsu moom dootoo ko fi joxe moom. Léegi nag nee nga sa baay Ahmad Lo dalaa wax ni la yonent yi jiitu woon sax, yaa ko wax nag, yonent yi jiitu woon sax tuumaal nañu ay tuuma waaye weddi woon. Ban yonent la jubloo wax noonu? Lu mel ni lii ñu la tuumaal de, Yuusufa ban ko tuumaalee wax na, leeral na ba mujjee xam ni Yuusufa sàkkuwul Zalixa. Yonte Yàlla Muusa ba ko Xaaruna tuumaalee, sunu borom may na ko aw lay. Amul benn yonent bu nu mës a tuumaal njaaloo lu dul maanaam sunu borom wane na preuve buy wane du moom. Amul benn yonent bu yóbbaale lënt ci njaalo, amul soxna si yonent suñ ko mës a tuumaal lu dul alxuraan ñëw na leeral, lu dul jamono mujj naa dem ba ci xadisul ifk boobu sunu borom mujj na koo leeral. Bu dee sayyidatuna Mariama alayhi salaam ba nekk maa kaana abuki imraa, maa kaana abuki imraa sawin, maa kaana ummuki baghiya, ba mu leen joxeñe fasaarat ilayhi, ba mu leen joxelee yonte Yàlla Isa, tontu na leen ni leen man jaamub Yàlla laa, tontu na lu leer. Kon amul benn yonent bu fi mas a jaar ci lënt ci wàllu jigéen lu dul leeral nañ ko. Ku ci maa ngi leen di defi, ku ci xam benn yonent boo xam ne dañ koo tuumaal ci jigéen te weddiwul na ñëw wax ma ko. Loolu amul, loolu amul, loolu comprimé la rek. Waaye sa digganteeg soxna si maanaam bu doon kumpa rek, waaye dafa xas ba ñëw ba ci TikTok bi, ñëw ba ci internet bi, ay milliers de personnes seetaan ko. Soxna si yëkkati baatam ca kaw wax, asgor la, nee na wax na ci kaw ne la boo ñemee génnal, nga génn di liib liibal naa ñëpp a ngi xaar ma leeral, du ma leeral. Moom ku leeralul rek da ngay lëntal, yow gën ngaa tàbbal lënt.
Sa donga yi nañ xam ni man awma jafe-jafe ci Yàlla jéggal mbindeef yëpp. Bu dee yaa ko def, Yàlla na Yàlla jéggal. Bu dee yaa ko def, Yàlla na Yàlla jéggal. Soxna si itam àqam moom moo la ko mën a jéggal. Àqam moom Yàlla du ko, Yàlla du baale àq. Su dee yow loolu ni mu ko waxee nii noonu nga ko defee, amee nga ko àq joo xam si àq ju diis la, joo xam ni jërul kenn di jéem a weñaar loxoom wala di jaay doole wala yooyu. Ba ci ay Ahmad Lo yooyu ngay wax ak ñëw ñëpp, ku ci xam ni yëf yi lënt ngi ci, na taxaw wax la dëgg. Ndax yenn saa yi dafa wax ni unzur axaaka zaliman aw mazluman. Te biñ ko laajee nu ñuy dimbalee ko tooñ, mooy ñu wax ko dëgg, mu delloo àq. Soxna si di ay naa delloo ko àqam. Te képp ku ciy wax na nga ragal Yàlla. Ñi nga xam si sax taxaw na ni dañ maa tooñ, yëkkati baatam ba ci kaw, woo ay mbokki jullitam ne damaa tooñ, ngeen naan ay ku wax dëgg la, wax la ku wax dëgg la. Ki mu ko jëflanteel ñu laaj ko mu ne du ci wax. Toor ji ci Alpha la féete, moo def wala defut. Moom soxna si nee na def na, Alpha nee du leeral ba noppi di jox nit ñi rendez-vous ci kanam suñu borom. Ak a neex njort nag, moom moo neex njort nag ba ne nii naa day bàyyi géej googu di wal ci buntu këram, dex googu di wal ci buntu këram, ne dem ci ñi nga yor, nee na dem seeti ji ñi yor ay koppi ndox ak yooyu. Nee na ak a neex njort di def tazkiyatu nafs nag, di sellal bakkanam. Insha Allahu danaa sax di dajji. Yow kay kàccoor yi nga xam si buñ tiimee jànq ji naan maa dajji patu meew, dajji patu meew. Maanaam li ñu jubloo wax mooy jigéen joo xam ni mësta xam kenn, ñooñu la ñuy tuddee naan li ma dajji ci ay patu meew mat na nangam. Yow koy ndeke sa dajji gi moom ci dajji patu meew la jëm. Yàlla na nga woo koŋ koŋ koŋ, Yàlla na nga toskare. Moom nag man du ma bàyyi bukk, du ma ci waxaat nag comme nii nii moom du ma ci indiwaat beneen vidéo buy mujj sama vidéo mujj. Lu dul da ngaa génn leeral. Soo génnee leeral, su dee soxna si moo am toor, maanaam dëgg gi feeñ na, su boobaa ñu yedd soxna si, wax ko ni ko tuuma baaxul. Waaye fii génnoo leeral moom, soxna si moom baatam kawe na, sa baata ngi ci suuf. Te nag ni may waxee woo rek, waaw, képp koo xam si daa topp sa baat, képp koo xam da ngaa topp sa bànneexu bakkan ba dem nemmi ko mbir mi ci lu dul nikaax jaar fa, nga dem nemmi ko mbir mi, sa kàddu daa waratuloo jug kaw, daa war di suufe rek. Ndax ñun suñ tradition fii, képp koo fi xam ni imaam lañ la doon woole wala yooyu, te imaam aadil la war a doon, nga dem nemmi ko soxna soo xam si takkoo ko, wala nga takk ko ci nikaaxu fisq ànd ak moom, dootoo nu doy noonu. Fi mu toll yow doyotoo de. Man moom mosuma doy moom, ndax xam nga loolu nag am naa ci droit moom. Te loolu sariya terewu ko, mooy diw mi wóoluwuma ko, sariya terewu ko. Diw mi doyu ma, sariya terewu ko. Man wóoluwuma la, doyoo ma. Waaye ñi ci des itam nañ xam ni am na lu lënt ci biir loo xam ni fii ak leerul, man ci samay nattukaay waratoo jiite kenn, ndax dañ laa xas ba tuumaal ci jigéen, te foofu la ñuy xamee jàmbaar. Maanaam loolu bakkaar yi dañoo wuute, waaye boobu day sobe, maanaam dafa àndaale ak sobe moo tax. Yal nañ ci Yàlla musal. Yàlla na nga wow koŋ koŋ koŋ, waxoo fi dara. Génn gi nga génn, ñàkkoon a génn sax, génn sax moo gën. Yaa ngi lay jàppale ñëpp, waxu leen dara lu leer. Maanaam mucc ci jigéen, loolu jihaad la de, dafa jafe de. Te internet bi soxna yi fi nekk tubaarkàllaa moom taaru na. Képp koo xam si day topp bakkanam nii, du ci mën a mucc de. Ndax fi toll yow, même bu doon séet bu la lew, man samay nattukaay warta tax mu lay jaral ngay jóge Arabie Saoudite ba Maroc. Man sama yitte laa wax, war koo jaar. Waxuma laa koo xam ne ndekete lewu la.